Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Assalaamu aleykum. Ah, dafa mel na bu nu yeboo déglu rek nu sànni ci ay baat. Yal na Yàlla def jàmm. Ñu ngi leen di ndokkeel ci guddi gi, yal nañ ko fekkee ni gën di déwén te mu rafet tabarkalla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi gi nag moo ko moom, moo tax nu daje fi ñun ñëpp njabootam lañu tabarkalla. Yal na Yàlla tas nu ci barkeem, yal na Yàlla tëbb nu ci leeram tabarkalla. Ñi fi daje ñëpp ay bokk lañu ak i sang ak i kilifa, sangi diine, sangi daara ak kilifa yi ami réew mi ak bokk yeeg xarit yeeg ak sëti daayira bi tabarkalla. Ñépp a ngi fi tabarkalla ngir Yàlla ak yonent bi, yal na yàgg. Mu mel ni kon nag wax moom xaddul kalaami ma afaad. Waaw, wax moom bu jariñul ñu bàyyi ko, waaye bu jariñee ñu wax ko, du dëgg. Waaw, mu mel na jamono dafa yàqoo fépp. Kon nag foog ñu déglu Yàlla mu wax, foog ñu déglu yonent bi mu wax. Waaw, lu ko may rekk àdduna tukki. Waaw, ndax itam fi mu tàmbalee la nuy tàmbalee, ndax dafa wax ni lépp lu sunu bët tegu ak lu mu teguwul nee na ndonom la. Te nag yomb naa dégg, lu mantiq wàcc wàcc dinga ko nangu, ndax ku dul dee yaay doon lépp. Waaw, ku dul dee yaay doon lépp, yaay doon ñépp, waaye baaxam moo tax mu boole ñu ci tabarkalla tabarkalla. Waaw, mu mel ni itam nag kenn du nax sa bopp. Waaw, kenn du nax sa bopp, ndax yonent bi lu nekk daj na ko soog a mënal nit ñi dara. Lu nekk daj na ko, lu nekk daj na ko ci kaw suuf, lu nekk daj na ko. Mu mel na kon bu jamono melee nii rekk nu déglu ko te déglu borom bi itam tabarkalla tabarkalla. Moom nag nee na moo nu indi ci kaw suuf, nee na pour ñu tabaxal ko dund te it yéwénalal ko pénc. Loolu la wax. Xam naa suñu ko déggee mu baax, suñu ko déggul nag àdduna bu tukki lay doon. Bu ko defee ci biir loolu mu mel na la mu ca daj nit dootu ko daj, ndax dafa am yu mu bàyyi gannaaw yoo xam ne yooya la waroon donn te Yàlla ni ko dootoo ko donn ndax baaxul. Waaw, fi mu la jëme rekk nga jëm. Waaw, waaye léeg-léeg mu dem ba mu metti. Su mettee ba metti ay bokkam dañu koy sonal, dañu koy fexeel. Te it borom bi xam nga ni mu demee, moom it léeg-léeg dafa seetaan. Waaw, li Hajj Malik daan wax ni loo ne Yàlla du ko seetaan, seetaan na lu ko yées. Loolu moo nekk. Su ko defee mu mel na sunu yeboo di ko déglu. Waaw, te di déglu itam ki nga xam ni moo koy jàngal te mooy Yàlla. Waaw, wàllu boobu nag léeg-léeg mel na déggunu ko. Waaw, léeg-léeg mu mel ni déggunu ko ndax ni nuy doxale moo tax.
Léeg-léeg mu mel ne déggunu ko ndax ni nuy doxale moo tax. Waaw, lu mat a bàyyi xel la, parce que àdduna dafa tas. Ku defe ni àdduna tasul da nga dof. Waaw, te loolu nag neexu ko. Tas àdduna ba noppi di ko bàkkoo neexu ko, xamuloo ni. Waaw, boo tasee àdduna da ngay taxaw ci kanamam ni ko tas na àdduna. Waaw, mu xam fu muy jaar ak yow. Waaye tas àdduna ba noppi di bàkku, kooku nanguwu ko mukk, nanguwu ko mukk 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 mukk, nanguwu ko. Tabarkalla tabarkalla, ñett la bàyyi gannaaw. Waaw, ñett la bàyyi gannaaw: tabarruj al jahiliya, xamiyatul jahiliya, an naxwatul jahiliya. Yi ñett la bàyyi gannaaw. Waaw, Yàlla ni ko dootoo ci dellu. Waaw, te mbokkam yi nag tànk delluwul ci loolu du ñu jubóog moom, du ñu jubóog moom. Seetal loolu lu ko gën a metti, mbokk yu am doole, ñaaw làmmiñ, xam fuñ lay jaar, di bëgg nga jubóog ñoom ci jubadi, bëgg nga jubóog ñoom ci jubadi. Waaw, te dangay sonn. Nit la, xamuloon yonent bi du Yàlla, nit la, dafay sonn. Léeg-léeg mu sonn ba xolam di xalaat tuuti rekk mu yolofal, di jéem a yolomal dara, waaye bu ko defee rek buur bi dara ci kaw, du ko nangu. Moo tax it nit dafay choisir nag. Waaw, nit dafay choisir. Loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Xamiyatul jahiliya, kooku borom bi nanguwul ku ca dellu. Te mooy li sunu maam yi daan def, di tiitaru, di sol ay caq, di woote, di tagg seen bopp, di amee ay jaas yi yu kenn xamul, yëfi dof. Waaw, yooyu ku xas jaayante ak yonent bi, Yàlla nee na dootuloo ci dellu. Wax dëgg Yàlla, am na mbubb yoo xam ne dootuloo ko sol, am na caq yoo xam ne dootuloo ko sol, am na tiitaru yoo xam ne dootuloo ko def, parce que xamiyatul jahiliya la, nanguwu ko. Waaw, loolu rek la. Wala an naxwal jahiliya boobu itam nanguwu ko. Waaw, tabarrujal jahiliya nanguwu ko itam pour jigéen ñi. Waaw, loolu mooy li ci ne, il faut que ñu bàyyi ci xel, parce que loolu yépp du tee ñun ñu ngi def loo xam ni échec gu xeet wi la. Waaye lépp loo xam ne échec gu xeet wi la, boo yeboo jàpp ni ndamu borom bi la. Waaw, lépp loo xam ni échec gu xeet wi la, te xeet wi échec yu du jeex. Diine yi dañuy def échec, tariqa yi dañuy def échec, politique dafay def échec, aada dafay def échec. Waaye li gën, bu ñu defee échec, ñu am honnêteté taxaw ci kanamu Yàlla ni ko def nañu échec, waaye ndam li yaa ko moom. Waaye def échec te fu la neex nga taxaw def discours ni maa fi ne, kenn ne ko fi, loolu du dëgg. Loolu mënul nekk. Moo tax mu ni yonent bi ay ca da ngay choisir ànd ak man wala nga choisir ànd ak say bokk, bàyyi ma tout tranquillement. Loolu la ko wax, parce que nag lenn li mënul nekk. Waaw, parce que yonent bi dafay sonn, ndax mag ñépp a ko geddoon te dañuy ñaaw lam, te ñoom moom a bokk, te dañ koy ber. Bu beroo, bu gan ñëwee ni kële kan la, ñu ne ko benn dof la, te yonent bi la ñuy wax. Yooyu du ko mën a supporter ba dafay jékki-jékki, du ko wax ci làmmiñam, mais dafay xalaat ci xolam ni téema woyofal rekk, jéem a négocier ak ñoom. Ci xolam la koy wax de. Bu ko defee borom bi tontu ko moom ci kaddu ni ko rek waddu law takfuruuna kama kafar. Waaw, li ñu bëgg mooy nga nekk yéeféer comme ñoom. À toi maintenant de choisir. Jeex na, àndal ak ñoom ma dog la, wala nga ñëw ci man ma dog leen, et puis c'est tout. Ah, loolu mooy li ci nekk. Bu ko defee nag, képp ku teqali ko ak xamiyatul jahiliya ak tabarrujal jahiliya ak an naxwatul jahiliya, dafa am noo war a mel.
Ndax ñett nga wàcc war a àndateeg ñett. Ñett yi nga war a àndal mooy al izzatu lillah, al izzatu lil rasul, al izzatu lil mu'minin. Waaw, jeex na. Waaye bëgg a teg tànk fii, teg tànk fële, du sotti. Kooku du sotti, mënul nekk. Waaw, mënul nekk, te lu mënul nekk mënul nekk. Te yonent bi dafay sonn, te itam ñi jëkkoon noonu dañu saay-saay te dañu bare pexe. Yàlla di ko wax ni ko duma leen tere seen pexe mukk, ndax kon da ngay nasax. Waaw, duma leen tere seen pexe mukk, ndax kon da ngay nasax. Dama leen di dooleel, may leen fu ñu jaar di fexe. Te mu ni ko seen pexe buddi na montagne. Seen pexe buddi na montagne, te mënuloo fexe ba duma leen bàyyi ñu fexe. Waaye ñoom it mënuñoo fexe ba duñu ma bàyyi ma protéger la. Waaw, kooku loolu rekk la, jeex na. Bu ko defee nag loolu mooy luy alquran leer leer la, yonent bi leer la, asamaan leer la, xamiyal jahiliya lëndëm la, naxwal jahiliya lëndëm la, du dëgg, tabarrujal jahiliya lëndëm la. Kenn du fekke jamono leer nag di dellu ci jamono lëndëm, loolu mënul nekk. Te caaxaan nag baaxul. Fi mu ne àdduna bi yëpp tas na, àdduna bi yëpp tas na. Ak lu leen nit mën a wax, échec yaa ngi tegloo, te fa suñu yéene nangu ni échec am na. Loolu kenn xamul lan la, kenn xamu ko. Loolu moo tax su fekkee ni bien sûr dina di dem ba xam boppam, dina di dem ba xam boppam, waaye léeg-léeg mu dem a dem ba sali. Waaye borom bi it ay ñaari ñaari kàddu rekk la koy wax, te itam dafa am lay yu kenn mënul delloo. Li Jabrail waxoon, fa lillahi alxujjatul baaliga, loolu la Yàlla wax. Waaw, l'argument majeur appartient au ciel. Moom kenn amu ci pexe. Waaw, Yàlla bu waxee ba noppi kenn mënu ko yey, kenn mënu ko yey. Waaw, moo taxit nit ñeeg seen échec ak système yeeg tarixa yeeg diine yeeg yépp dañuy def échec ci ay secteur yoo xam ni mënuñu ca dara. Waaye li ci bon def ko ba noppi di waaraate, defe ni yow yaa waay, loolu baaxul, loolu baaxul, loolu kenn du ko def. Loolu kenn du ko def. Parce que boo amee échec te système nga, danga koy nangu. Boo amee échec te tariqa nga, danga koy nangu. Boo amee échec te diine nga, danga koy nangu. Boo ko nangoo taxaw ci kanamu borom bi, nga dal di gis ni muy woyofe ci moom. Ndax dafay dellu ci walidalika xalaqahum. Foofu lay nangoo échec yi, nga jox ko ndamam, lu mu man ci woyofal mu def ko. Waaye def échec ba noppi taxaw fii di rëy gémmiñ, loolu baaxul, loolu baaxul, kenn du ko def. Waaw, su ko defee nag mu wax ko yonent bi, waddu law takfuruun kama kafaru. Li ñu bëgg mooy nga nekk yëfeer comme ñoom, yow nag yaay seet. Loolu la wax yonent bi, te looloo jàddu nag, parce que Yàlla Yàlla la, yonent bi yonent bi la. Waaw, loolu moo nekk. Wala mu ni ko waddu law tudhin fa yudhinuun. Seetal lu mel noonu, te yooyu yépp dafa dellu ca 4000 at. Nga bëgg kii leer bu bees ñëw, nga ni ko par force nga comporté comme ne nit ñi amoon 4000 at tey noonu la ñu daan comporté. Loolu mënul nekk. Ma comme grand boubou yi ñuy sol boppa, ñooñu loolu lañ daan sol, ak baxa yeeg di létt bopp yeeg yooyu la nit ñi daan def booba mat na 4000 at léegi. Ñu bëgg yonent bi def ko pour jubóog ñoom, Yàlla ni ko doo ko def.
Waaw, parce que loolu passé na, da ngay seet lu dëppoo ak leer nga def ko. Mais échec yi fokk ñu tudd ko, échec yi fokk ñu tudd ko. Waaye am échec ba noppi, waaw, dara jaru ko. Am échec ba noppi taxaw di rëy gémmiñ, di rëy làmmiñ, ko baaxul. Waaw, moo tax yonent bi loolu la topp, sonn na cee sonn sonn sonn, waaye bu ko jàddee rek àdduna tukki, parce que moom rek a desoon comme yaakaar. Waaw, te xam nga Yàlla ku sévère la, Yàlla ku sévère la, daf koy wax ni ko waxal nit ñi ni leen du yow rek laa am comme yonent. Wax na ko ko, wax na ko ko ni ko waxal nit ñi ni leen du yow rek laa am comme yonent. Boo leen ko waxul dinañ la sosal, parce que ñi fi jar ñëpp nit ñi sosal na leen. Waaw, ni ko nit sos rek la man, amul kenn ku fi jar te nit ñi sosaluñ la. Yow nag dindil sa responsabilité. Bu ko defee buñ la sosalee, bu ma leen dee punir du ma la ci boole. Waaye boo dindiwul sa responsabilité ba ñu sosal la, bu ma leen dee punir boole la ci. Kooku loolu rek la. Te ñun ñu ngi toog fii naan huwa alxabibu alladi turja shafaatuhu. Ah, turja shafaatuhu, c'est vrai, mais moom itam na def liñ ko wax, na def liñ ko wax moo gën. Loolu lañ ko toppe mu sonn. Ah, dëgg la, jox nañ ko wàllam, jox nañ ko li ngeen di tuddee quota, quota entre guillemets, pour ñu mu mën a yóbbu ci kër Yàlla, mu yóbbu leen ca. Waaw, wante li Yàlla giñ, li Yàlla giñ wax ni jahannam dana fees. Yàlla moo giñ ni jahannama dana fees. La am la anna jahannam min al jinnati wan nasi ajmain. Loolu mooy li nekk. Loolu yonent bi mënu ko supporter, parce que jahannam ni mu rëye ak ni mu xóote, borom bi ni dana ko feesal ak i nit, ak li nit gën a ragal te mooy njuuma. Njuuma yëg nit ñiy dëkkaale ci jahannam, te njuuma boo ko gisee fi jommi, foofa yàgg ñoomay bokkaañ. Waaw, seetal loolu, yàgg ñoomay bokkaañ bi. Ñu di leen toggal laaxu xom-xom, illa min darian xom-xom la. Ñu di leen toggal laaxu caaxaanu xom-xom. Foofa café amu fa, waaye goudron am na fa, ñu jox la goudron nga naan. Kooku lool rekk la. Te giñ na ko, nee na dina fees del, te kenn xamul yaatuwaay bi, te kenn xamul xóotaay bi. Waaw, bu ko feesalee kon luy desati? Ak yonent yi lan la ñu am? Seen quota yu tuuti la, parce que kër Yàlla du ko jot rek dem fa, ndax fa la culture di mate. Culture bu fii bi fii alif ba rek la, alphabet. Waaw, alif ba rek la culture bi fii, ak lu ci mën a feeñ alif ba la, alphabet. Kon nag ku demul mottali ji sa culture foofa, ah, àdduna tukki. Kooku loolu rekk la. Mu mel na kon nag kooku du caaxaan. Yàlla bu waatee wax ni dinaa feesal safara, te safara yaatuwaay ba ëpp na, xóotaay ba ëpp na. Ah, kon ñan ñooy dem kër Yàlla pour mottali ji seen culture foofu? Parce que nit ñi dañu defe ni dangay dem foofu pour noos. Danga fay dem pour mët, pour mët. Demuloo fa pour noos, danga fay dem pour mët. Mëtadi gi ci kaw suuf foofu lay dañe. Bi Yàlla waxee collaborateur bi ni leen nit lay recevoir fii, ñu ne ko mukk, parce que gis nga ni ñu polluer suuf si, kon bu ñu ñëwee fii dañ koy polluer. Mu xam ni xamuñu xereñam. Waaw, nit dana dem kër Yàlla te du ko polluer, du ko mën. Lu tax? Parce que dara du génn ci moom. Lu mu lekk dafa soppeeku beneen dund bu ko dundal, waaye du ko génneeti. Bu naanee daf ko soppali beneen dund, wante du ko génneeti.
Seetal loolu. Kon nag mënuñu polluer foofu, parce que li nga lekk doo ko génne, li nga naan doo ko génne, dafa soppeeku nekk dund bu la kenn mënul nettali. Parce que nit ñi bu ñu sangoo ci Kawsar ba noppi jeex na, bu ñu xasee dugg ci kër Yàlla kenn dootul am fitna. Waaw, du ci lekk du ci naan, wax na ko ci alquran, parce que tudd na raxiq. Ndax bi ñu weddee ni nit du dem ca kër Yàlla te du daf koy polluer, mu won leen lu ko weddi. Mooy dafa jël benn fleur dindi ca lu ñuy tuddee raxiq, mi ngi ci alquran, te alquran lu mu wax dëgg la. Mu dindi ci lu ñuy tuddee raxiq, bind yemb, yemb lekk raxiq ba jonkan ko, te ku jonkan ñu ni sànni leen dafa salte, mais yemb moom bu jonkanee ñépp xëccoo ko pour ndekkee ko. Seetal loolu, ah, pour woon la ni wax na ko, nee na raxiq moo tax du ngeen génne ñam yi ngeen lekk ci sama kër. Seetal loolu, nee na seen lépp raxiq laa cay def, seen mayonnaise ak seen confiture ak seen vin rouge ak yépp raxiq laa ciy def. Moo tax dootul génn. Waaw, moo tax dootul génn. Wax na ni bouchon ya ñuy saañe butéel ya sax, ku ci sànni woon benn bouchon ci àdduna kenn dootul xuloog moroom. Waaw, ku gis sa moroom rek danga koy fóon. Pour wax la ni këram neex na, waaye dem ca yombul. Waaw, te it am na yeneen yoo xam ni sax moo tax mag ñi di ko bëgg, mooy culture ba. Ndax sëñ Babacar daan na wax ni culture asamaan ëppee na doole culture suuf ni wurusu jamaa ëppee doole xandeer. Te fii lu ne gis nañ ko ci culture, waaye culture bi fitna rek la. Culture kaw suuf fitna rek la, te alif ba rek la, passé wu ko. Waaye dafay ànd ak wut loo añee, dafay ànd ak wut loo reere, dafay ànd ak wut loo naan, dafay ànd ak wut loo sangoo, dafa ànd ak xuloo, dafa ànd ak xeex, dafa ànd ak bañante. Yooyu yëpp a ngi ci biir. Wante kër Yàlla yooyu yëpp amu fa. Moo tax nga xam ne ña fay dem du ñu bare. Waaw, ña fay dem du ñu bare, mais jahannam ña fay dem daañu bare, parce que daanaka ñëpp soo watuwul ah. Ba tax na nu bàyyi ci xel rek, yonent bi jàmbaar la, parce que léeg-léeg mu wax Jibril ni ko naka ci pexe, mu ni ko ah man kay je suis coincé. Waaw, waaw, ni ko ba mu waxee fa lillahi alxujjatul baaliga la summi sama chapeau. Waaw, waaye yow nag am na lu mu wax ci yow, nee na am nga rafa ci njaboot yi, am nga raxma ci njaboot yi. Kon nag del sukkandiku ci rafa, di sukkandiku ci raxma, tey leewaayu rek. Waaw, bañ a bàyyi ila yawmi liqa. Ni ko te say njaboot a ngi ñëw, moo di awliyaaw yi ak aqtaab yi. Ñoom itam suñu ñëwee comme ci yow la ñuy tëbboo, nga wax leen ñu leewaayu rek. Waaw, bu ko defee du ñàkk nag buur bi di bàyyi tuuti tuuti, waaye waat na ba noppi. Wa lidalika xalaqahum, wa lidalika xalaqahum ja tuutiwul. Waaw, wa tamat kalimatu rabbik la am la anna jahannam min al jinnati wan nasi ajmain. Yal na nu ci Yàlla musal. Su ko defee nit nga wax ko mooy kan baax na. Moo tax Jibril di ko wax ni ko li nga ci man mënuma ko. Waaw, ndax raufur rahim nga lil muminin. Loolu moo tax te itam gis nga bu ñaareel bi mi ngi lay jéema ndeysaan woyofalal yëf yi ndax di justifier position. Mais kan moo jaral Yàlla muy justifier position ku dul yonent bi? Wa laqad dara'na li jahannam kathiran min al jinni wal ins. Xam nga loolu yonent bi dafay tiit. Moo tax mu ne ko lahum qulubun la yafqahuuna biha Wa lahum ayunun la yubsiruuna biha wa lahum adaanun la yasmauna biha. Nit lañu ñoo xam ni seen xol déggul dund, seen bët gisul xaqiqa, seen nopp ajuwul ci asamaan. Lee tax ma di leen yóbbu jahannam. Waaw, waaye taxul mu bàyyi. Waaw, di leewaayu rek, di leewaayu rek ba waaw njabootam yi ñëw gannaawam ñoom it di leewaayu rek. Waaw, aqtaab yeeg awliyaa yeeg asxaabul waqt ñëpp di leewaayu rek. Waaw, ndax Yàlla di woyofal, parce que nit ñi dañu mën tooñ, te léeg-léeg ñu àgg ci gàjj Yàlla, dañ koy gàjj, gàjj piir. Waaw, dañ koy gàjj. Xam nga loolu nag du jur jàmm. Bu mel ni kon nag ndax sa bopp baaxul, nañu nangu échec yi nu def, ndax Yàlla moo wax ni nañ ko développer planète Terre, nañ ci tabax dund, nañ ci yéwénal pénc, te bu ñu gaañ gàncax, bu ñu gaañ ngirt, te nañ ko seetal njanaaw yi, te nañ ko seetal ñiy dukkat. Loolu la wax, nañ ko defal développement intégré. Waaw, échec bu ëpp bi nu def nun xeetu doomu aadama kenn mësu ko gis, parce que la mu tëraloon jaaruñu ci, moo tax léegi ñëpp ay salarié lañu. Ah, geraw yi du jeex, kenn ku ne ci sa salaire nga compté, te salaire warul woon am, kenn ku ne yaa waroon di fay sa bopp. Ah, looloo tax Ndar ba fonctionnaire yi daje wax Maodo ni ko sunu salaire yi dafa barkeelul, ñaanal ñu ci. Mu ne ah, du barkeel parce que da ngeen ko jàppee wërsëgu Yàlla, te wërsëgu Yàlla ëpp na salaire, mais salaire système a ko indi, système a ko indi, te Yàlla dafay duufal système, parce que Yàlla du xarek lompoñ, dina jàpp système di ko dundal ay siècle, di ko bewloo. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ba système bi dafay xëy defe ni moom defar àdduna bi moo ko moom, te yonent bi nee na nu mujj ñëw ci àdduna bi ne ñëpp xëy si nañu, ñëpp. Nee na nun nu toog ba tàkkusaan ñu soog a teer si, coow li ne kur, te kooku jagul, kooku baaxul. Bu ko defee nag yi ñuy def yépp dafa dellu rek ci yu kenn xamul yu jëkk ya. Waaw, ci époque des ténèbres yi la dellu. Kon nag nun nooy xam suñu bopp, bañ a rëy gémmiñ taxaw ci kanamam bon ko ni ko def nañu échec, waaye yow am nga ndam, ndax wa lidalika xalaqahum yaa ko wax. Waaw, loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Ah, su ko defee nag Maodo dafay wax ni ah, li nit ñi wax ci yonent bi yépp wax naa ko, te ku jàng mim ya xam ni loolu moo wax moo nekk, ku jàng nuun ya xam ni loolu moo wax moo nekk. Waaye nee na lenn rek laa ci gëm nag, gëm gu wér, mooy Muhammad Abdallahi ku jur ak Amina, jeex na. Nee na boo bëggee passé loolu ma werante koog yow, te loolu mooy jaadu. Xamuloo ni yi ci des yëpp noo ko ci teg, mais soxlawu ko, parce que jant bi kenn du ko tëggal tama, soxlawu ko. Mais yépp nag nuy neexal defe ni yonent bi la ñuy tagg ak lu ne, fekk suñu bakkan la nu topp rek. Waaw, te li gën a metti nekk ci xamiyatal jahiliya te tudde ko Yàlla, ma nga tudde ko yonent bi, kooku doxul, kooku doxul. Moo tax Maodo wax ni fii ci Sénégal diine du fi daan aada mukk, aada rek mooy daan diine ji. Ñëppay tricher, ñëppay tricher. Waaw, koo gis mu taxaw fi di wax ma nga ca xamiyatal jahiliya, koo gis mu solu ba génn ma nga ca tabarujal jahiliya, koo gis muy dem xew ma nga ca naxwatul jahiliya, ba noppi ni du ko reconnaître, kooku mënul nekk. Waaw, nanu woon Yàlla ni ko rek am na nu échec, yaa nu yónni ci kaw suuf def na nu échec. Waaw, bu ko defee rek moom mu am ndam. Wa lidalika xalaqahum, daal di koy woyofal, daal di koy woyofal.
Waaye nekk ca gannaaw ba noppi bëgg ni rekk yow yaa fi ne tiitaru bi, mais li nit ñiy tiitaru lan la? Loolu dafa ëpp. Loolu baaxul. Ndax yonent bi li ko Yàlla won, li mu ko won, bu bëggee tiitaru mu ni ko du noonu, bu bëggee dëggal mbokkam yi mu ni ko du noonu. Léegi da ngay choisir, ou bien nga choisir sa mbokk yi, ou bien nga choisir ma. Te loolu moo fi nekk ba léegi, moo fi nekk ba léegi. Ku la wax leneen wax na la lu amul. Te ñu ngi bëgg a rey nit ñi. Booleeg coow li nag, booleeg coow li, booleeg coow li, booleeg coow li, taxasumu ahli naar. Booleeg coow li, booleeg coow li, taxasumu ahli naar. Waa safara, yonent bi nee na lekk gu naqadi ak naan gu naqadi nee na moo gën a woyof ca saxar safara, waaye nee na xuloo ba mooy musiba mi. Ñi dëkk safara dañuy xuloo di xuloo, yaa lekk sama lekk gi, yaa ma tànc, yaa ma def sa poqataan bi, yaa ma mbëkk, yaa. Yonent bi ne moo fi yëg ndax xuloo rekk, wattuma wattul fii. Moo tax dafa mujj séddale mag ñi, mag mu ne mu yebal ko ci benn quartier, ñi mu yebal leen Géejawaay, ñi mu yebal leen waa dëkk yi, fexe ba taxasum ahli naar bañ a am ci kaw suuf. Ñu bañ ko tàmbalee fii, ñu bañ ko tàmbalee fii. Te mag ña def nañu seen warugar ba xuloo mujj na amatul ci quartier yi. Te jëkk loolu kenn du dégg ci quartier yi ndax xuloo, yaa fi tuur bolit mbalit mi, yaa fi tuur petit mi, yaa ma sànni xawma yiñ koy wax, yaa ma jabar, yaa ma def lii, yaa ma xool, yaa dóor sama doom, yaa dóor sama rek. Taxasum ahli naar ñu tàmbalee ko ci kaw suuf. Kooku du dem, baaxul, kooku baaxul. Xuloo rek, waa safara dañuy xuloo rek, xuloo rek. Yaa lekk sama desitu ñam, yow yaa ma buux, yaa toog sama place, wattul rek. Loolu baaxul, baaxul de. Loolu nag buñ ko tàmbalee ci kaw suuf, te tàmbali nañ ko ci kaw suuf, kenn noppeetul na xuloo. Taxasuma li naar. Loolu kenn mësu ko gis. Bu ko defee yonent bi nag wàcc na waseet, moom ba tey gestuwul. Bu bëggee gestu rek borom bi ni ko boo gestoo rek ñàkk. Waaw, am na loo xam ni passé na, da ngay jéggi sa tànk rek continuer, waaye dellu gannaaw moom du am mukk. Te dañ koy sonal. Am na groupe bu xëy rek ni ko boo xaree weer wi ñu ànd ak yow. Xare weer, koo xam ni bala nga wuyu Yàlla ñu xaral la weer wi. Mais xanaa loolu ci la ndof yépp. Ah, inshiqaqul qamar, loolu kenn mësu ko dégg. Ni ko rek boo xaree weer wi ñu ànd ak yow. Ah, loolu tax buur bi ni ko yow xamuloo ñi ngay waxal, seen maam yi ya weddi woon yonent yu jëkk ya, lu ne woon naa leen ko, waaye lu ma leen woon rek ñu ni sixru mustamir la. Seetal loolu, ni ko ñoom dañ ko jar. Du barki démb la seen chef bi dee fii, ma teqali ruuxam ak yaramam, ruux ga dellu fa mu nekkoon, yaram wi nekk ci seen loxo, xamuñu nañ koy def ba ñu dem suul ko, te moom rekk la ñu bëggoon. Waaw, loolu ku la ko teg nga ne na la woon beneen preuve. Ban preuve moo gën a rëy boobu? Mu ne ko nag yi passé affaire xar baax yi nekkatul, loolu passé na, yonent yu jëkk yaa ko daan am, mais yow ci yoonu nit lañ lay jaarale. Moo soog a xam nag ni ki moo amal affaire fowul, parce que Yàlla du fo. Nee na bu ma doon fo nit du am. Waaw, ne ndax fowum Yàlla kenn waru ko seetaan. Nee na bu ma doon fo mbindeef du am, ndax powum Yàlla kenn waru ko seetaan. Waaw, Looloo tax ci dëgg dëgg la nekk. Looloo tax yonent bi mujj rekk d'accord ak moom, di wàññi di wàññi ba mu wóor ko ni digganteem ak bokkam yi dog na, c'est fini. Waaw, nag mu soog a nag di ko teete, won ko nag ni ko philosophie bi ma laa jàngale, c'est la meilleure des philosophies, xikmatun baligha. Ni ko xikmatun baligha la, amul keneen ku la mën a jàngal lu ëpp loolu. Te yonent bi dafa nàmp al lugha al arabiya, ñi ci des nàmp al lugha al arabiya, te bu waxee ñoom ñu daanu. Fu mu ko jànge? Te du tiitaru, waaye dem na ba ni leen du kese kese. Ah, te du tiitaru, dem na ba ni leen du kese kese, parce que bu waxee rek ñoom ñëpp ñu daanu, te ñoo nàmpandoo al lugha al arabiya. Te nag sikki nekkul ci ni al lugha al arabiya hiya sayyidatu lughat, la shakk, ndax luga bu ko borom bi préparé 4000 at, caaxaan taxul. Xam na ni am na ku mu war waxal, te kooka la muy wax ak moom, c'est la meilleure des philosophies, xikmatun baligha. Waaw, loolu moo nekk. Bu ko defee mu nekk ci loolu ba benn bëccëg mu won ko ni ko léegi dama bëgg a tester, dama bëgg a tester ce courage physique. Dama bëgg a tester ce courage physique, ndax ce courage moral amatul limite, mais des na nag ce courage physique moom lay tester fi mu nekk. Dama bëgg ñi weddi sama dëgg nga yar leen ak sa loxo, te dinaa leen bàyyeeg seen kattan, dinaa leen bàyyeeg seen juddu, dinaa leen bàyyeeg seen caay-caay, dinaa leen bàyyeeg seen tiitaru, waaye ci sa loxo laay jaarale nga yar leen. Kon dinga am fitna. Bu ma reyal xaleel, ndax dundam lu sacré la. Bu ma reyal jigéen, ndax dundam lu sacré la. Bu ma reyal borom bejjaaw, ndax dundam lu sacré la. Bu ma taalal kër, ndax lâcheté la. Bu ma taalal tool, ndax musiba la. Bul jëkk a tooñ, ndax gor du tooñ. Bu ko jëndee alal, ndax benn nit bu ñu dajalee alal yi ci àdduna yépp du ko mën a jënd. Waaw, yii yépp nanga ko wattandiku, te ñoom duñu wattandiku dara. Kon nag dana metti. Ñu ko kon nag dana metti, waaye lu mu ci mën, dañuy tester courage physique am, il faut que mu topp. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Su ko defee topp na ko, topp na ko ba ni mu wujji boromam. Benn yoon la ma sa rey nit, te ko daf ko doon rey si, te fekk mission noppiwul, mu fayu. Waaw, bu dul loolu yar na ñépp tarayul kenn. Waaw, bu dul loolu yar na ñépp tarayul kenn. Ki mu rey nag kooku daf ko doon bëgg a rey si, ndax dañu ni dañu ko dóor moom yonent bi, ñu dóor ko ceinture boo xam ni buukal ba rekk rey na nag. Waaw, ñu dóor ko ci bopp mu daanu, deret ji gand ko, ñu ni dee na. Jullit yépp daw wacc ko fa. Jullit yi doon wax ni ñoo xéer nii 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 nii, ñépp daw, ñépp wacc ko fa. Seetal loolu, seetal loolu. Borom bi faj ci ñaari yëf, wane ci courage physique bu yonent bi, wane ci ni ñi ànd ak moom moom la ñu àndal, mais ànd mu ñoog man. Te lu am solo la. Léeg-léeg nga gis koo xam ni yonent bi la àndal, mais àndul ak Yàlla, parce que xew-xew la àndal, te xew-xew dafa xew. Waaw, loolu moo tax. Waaw.
Su ko defee nag borom bi weer leen, gis nga ni mu leen weere ci alxuraan, ni topp leen moo woon yonent bi ngeen toppoon, bi ñu leen nee deene yéen ñëpp daw ngeen dem seen yoon. Waaw, xam nga moom ku xam boppam la. Waaw, ndax moo bind nit, xam na nit, te itam bëggul lu ñaaw. Ah, li nit di woyof yépp bu sañoon nit mën. Seetal loolu. Moo tax jot naa ci lettre bu jóge ci université, sama benn sët bind ma ko ni ma dañu déggoon ngay wax intimité bu nit war a am ak Yàlla, ku ko bëgg nooy tàmbalee. Wax na dëgg, waaye du xar baax, comportement rekk la. Waaw, comportement rekk la. La mu wax yonent bi ni ko gisal ñii li ñuy bëgg seen papa yépp, man lañu gën a bëgg ci seen papa, loolu rekk la. Waaw, te loolu doy na sécurité àdduna, doy na sécurité àllaaxira. Yàlla xam ay nit yu bëgg seen papa bu mu ëpp, mu ni yonent bi gisal ñii li ñuy bëgg seen papa yépp, man la ñu gën a bëgg ci seen papa. Loolu doy na sécurité àdduna, doy na sécurité àllaaxira. Te comportement rekk la. Léeg-léeg nga gis nit, léeg-léeg nga gis jigéen bu dëkk ci benn kër ni la ñaanalal ma sama goro bi, ndax du dem atelier liggéeyi mukk te jaarul sama bunt nuyu ma. Ah, loolu ngay jëfante ak sa goro, boo ko jëfante ak Yàlla rek mu d'accord ak yow. Loolu rek la, comportement la, waaye du xar baax. Ah, di nga gis fii kuy dem Màkka tàggu ñépp, dem Gàmbi, dem Saint-Louis, dem fu nekk, tàggoo wër dox ba tas, tàggu ñépp ni ma ngay dem Màkka, mais Yàlla mi mu bàyyi ci néegam dina ko fàttee tàggu. Seetal loolu, bu ko defee xolam bi dafay tàng jër. Te loolu moo ci nekk, comportement rekk la. Yàlla moom ku ko faale xam na ko. Dëgg la nag, kenn du ko gis, kenn mësu koo gis te kenn du ko gis. Amul yonent, amul malaaka ku mas a taxaw Yàlla taxaw di wax ak yow, amul. Yàlla kenn du ko gis, il est inaccessible. Il est inaccessible. Et son inaccessibilité qui représente la sécurité du monde, la sécurité de toute la création, parce qu'il est inaccessible. Bu ñu jotoon ci moom ba léegi sàkkal ko pexe, maa la ko wax. Mais il est inaccessible. Mooy isam, dimension isam loolu la. Kenn mësul taxaw ne taxaw naa maag Yàlla ñu wax. Amul yonent ba, amul malaaka. Il est inaccessible. Loolu moo tax mu tudd isam. Lu tax mu tudd isa yonent bi? Parce que yonent bi il est incorruptible. Physiquement, moralement, kenn mënu ko corrompre. Loolu moo représenté la sécurité de sa communauté. Mais jullit bi kenn mënu ko détruire. Il est indestructible. Moo tax fa lillahi l-izza wa lirrasuli l-izza wa lil mumini l-izza. Fa lillahi l-izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Waaye nee na mag muy ayoon ne boppam du xam loolu. Ah, mag muy aayoon nen ne boppam du xam loolu. Nga tëdd rek ñu di ko jox laa xam muy lekk, yoonam nekku ci, yoonam nekku ci. Loolu moo nekk. Ba tax na bu jamono yàqoo fokk nu dellu ci lu Yàlla waxoon walla lu yonent bi waxoon. Yi ci des yépp système la, système anu ko teg. Maodo nag nee na système dana dem ba bare doon. Nee na bu ca àggee man doon naa préféré offrir sama médiation diggante système bi ak principe bi. Ndax nee na nag système bi suñuy njaboot rekk ci nekk, te comme baaxatul bu nu sàkkul pexe rek ñoom ñëpp jahannam la ñu jëm. Maodo ko wax, moo ko wax. Ah, moo tax Ku nekk ak sa gis-gis, ku nekk ak sa gis-gis, wante borom bi du bëreek lompoñ mukk. Dina fal système di ko yafal, di ko yafal, di ko yafal pendant des siècles, ba système bi dema dema dem ba defee moo bind àdduna, moo moom nit ñi, dégg nga, lu ko neex def, ni Yàlla waxe ni nañu développé planète bi noonu mu jàdd ko di def lu ko neex, ba xëy benn bés rek ni planète bi pollution bi ëpp na. Loo ci mën? Te moo ko yàq ba noppi kat, ñëw ni la pollution bi ëpp na. Ah, kooku jaaduwul, parce que li mu tëral ku ko doxale noonu àdduna di nga dem ba nit dootul nekk salarié, mais léegi ñëpp salarié lañu. Ci ñi ñu ko yéene foofu la seen wërsëg yam. Waaw, te kooku catastrophe la. Waroon nañu dem ba doomu aadama dootul nekk salarié. Bu fekkoon ni ni borom bi tërale noonu la ñu doxale, kon nit dootul nekk salarié, parce que bi yonent bi di tëral loolu di wax qabla an yajifa al araq, dafa am lu mu séentu. Bi ko Sidna Omar waxee ni nañu wut monnaie, mu ni ko sañu ma ko te tàgguwuma Yàlla. Bi mu tàggoo Yàlla, mu ni ko leen laa ci ragal, mu mujj nekk impérialisme boo xam ne dina leen écraser yéen ñëpp, li kay laa yakuna duulatan bayna al aghniya. Waaw, kon alalu àdduna bi yépp ci fukki nit lay nekk seen loxo, te loolu dikk na. Même ki denc ay millions ci banque bi salarié la, parce que temps bu neexee système bi mu gaañ ko. Loo ci mën? Loolu moo ci nekk. Kon nañu nangu échec yi ñu def ci mission bi mu ñu chargé ci kaw suuf, doxaluñ ko. Te yonent bi wax na ko barki démb laa koy waxtaan koo xam ne doomu dëkk bi la, te il est agrégé. Mu ni ma li ma bëggoon mooy mottali sama wëllëre rek yonent bi, te mooy li ma bëgg mooy jàng al lugha al arabiyya, parce que maa ngi ak sama agrégation te jàng naa anglais, jàng allemand, dama bëgg jàng al lugha al arabiyya ndax mag laa te damay fekk yonent bi, te ruus naa dem di ko làkk français mu di ma wax arab. Seetal loolu. Ma ni ko kon nga jàng arab bu duuf, bañ a jàng arab bu yarax bi nga xam ni bu ko nit dee wax doo xam ay chinois lay làkk wala lu muy làkk, parce que arab bu duuf bi rek moo am solo. Waaw, Yàlla mu dem di wax ci làmmiñ ba bég ca, wax ni maa ngi wax ak yonent bi bi lisaanin arabiyyin mubiin. Loolu kay doy na. Waaye dangay jàng sa tubaab ba doyal, dem jàng beneen tubaab, mais doo jàng mukk waxu yonent bi te ni njabootam nga. Kooku du dëgg, kooku du dëgg. Waxuma la nag nga jàng taxawaalu yi rek nag baaxul, boobu moom jaru ko, dafa lay tardeel rek. Moom kay boo koy jàng na fekk muy xoromal li nga jàng ba noppi, ndax moom jàng nga loo liggéeyee. Ku dem ba nekk agrégé kay jàng nga. Kon nag booy jàng al lugha al arabiyya pour lu la jox leer ci sa njàng la. Moo tax doo jàng nag yu caaxaan caaxaan yi. Waaw, boo ko jàng da ngay jàng lugha al arabiyya bi yonent bi daan waxe ak gannaawam ñi ko wuutu ni ñu daan waxe. Boo ko mosee dootoo ko bay, boo ko mosee dootoo ko bay, ndax langue yi ci des yépp ñi ko doxal dañu tricher. Man xam naa ko. Waaw, dañu tricher, yenn yi dañu précipité, xam naa ko. Bu ko defee suñu demee ba ci biir dañuy mujj dañuy bañ nekk otage langue bi. Ñoom Victor Hugo, ay Molière ak yu kenn xamul, ñoom dañu mujj lànk ne duñu nekk otage langue bi. Ñoom ñëpp ci yem. Mais al lugha al arabiyya waajal nañ ko 4000 at, waaye waxuma arab bu mel ni muslim ci kaw nit yi, loolu waxuma ko. Waaw, bés bu ne dama koy xuloog sama wëllëre yi nga xam ni leen du noonu, ñu ne ñun mënuñu def leneen parce que ñun ay journaliste lañu, ñun lii lañu, dañuy bañ jamono raw ñu, dañuy bañ. Ma ne ay ca, waaye bokkul ak bi yonent bi daan waxee de.
Bokkul ak bi yonent bi daan waxee bi taxoon mu ni góor ñépp maa leen ëpp éloquence. Waaw, yonent bi wax na ko bés, te moom itam alxuraan ko ëpp éloquence. Seetal loolu. Tax nag font baaxul. Ah, waaye loolu Maodo wax ni tuddal naa ko lu ne ci mim yëg nuun yëg, waaye li ma mujj gëm daal nga xam ne moom lay yóbbaale fi mu nekk mooy Abdoulaye ko jur ak Amina. Ma ni doy na, doy na sëkk, parce que moom la waxal boppam. Ba mbokkam yi préparé takk seen ndigg ni dañ koy rey, kenn ku ne di tagg maamam, fukki maamam ak juróom, mu jékki-jékki ni tëll ci seen kaw ni leen maa leen gën ci asamaan ndax yonent la, maa leen gën ci suuf ndax benn maam bi ma am wecc na seen junni maam te mooy Abdul Muttalib. Waaw, ñu mel na picc yu ñu sexal plomb, kenn àddootul parce que dañu xam ni li mu wax dëgg la. Ah, mu ni leen ana nabiyu la kadib, ana ibnu Abdul Muttalib, jeex na. Waaye nekk fii naan ko diwalu jur, diwa ko jur, diwa ko jur, pour lan? Jur bu ko diw juree pour lan? Ak lu muy jëriñ? Diwalu jur, diwalu jur, diwalu jur, te ki koy wax sax wóor na leen ni dafay fen rek. Loolu kenn xamul lan la. Moo tax mu gàttal ko ni leen maa leen gën ci asamaan parce que yonent la, maa leen gën ci suuf parce que surtout Abdul Muttalib la, te Abdul Muttalib wecc na seen junni maam. Ñoom ñëpp ñu xam ni li mu wax dëgg la. Waaye caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Ah, waaye terewul borom bi di ko sëf rek, di ko sëf rek, di ko sëf ba keroog bi muy dem. Ah, pexe amul. Sëriñ Cheikh Mbacke nee na ma baat la boo xam ne bu ko bàyyee ti mukk pexe amul. Loolu la góor yi dese. Waaw, pexe amul. Wax na dëgg. Su ko defee bi muy dem mu ni nañ ko indil kayit ak bindukaay, mu dicté dernière volonté. Ñu bañ, taalibeem yi bañ ni duñ ko indil dara, du fi dicté dara. Waaw, seetal loolu ci kii ñu ni mooy gën yi mi def. Mi ngi dem nii war a dicté dernière volonté, taalibeem yi opposé ci, te ci dëgg lañ ko teg. Booboo doy waar. Ali ibn Abi Talib ay secrétaire am, moo dàq jàng góor ñépp. Bi muy bëgg a jóg, Omar ibn al-Khattab ni ko toogal, bu fi indi këyit, bu fi indi bindukaay. Muy xool yonent bi ba xam dina réagir, yonent bi réagir, mu xam ne Omar a nekk ci dëgg, mu bàyyi. Mais seetal loolu, Omar ni leen léegi yonent bi duñ ko bàyyi mu ubbi crise boo xam ne dafa yàq dara, te crise bi dana ubbeeku, muy ubbi boppam, te moom sell na, sellal na, alquran sell na, sellal na, asamaan sell na, sellal na, nañ ko bàyyi rekk mu nelaw tout doucement. Waaye di ko bind loolu loo xam ni dafay indi crise, ñu naan moo ko fi def, kooku jaadu. Loolu tax mujj li Omar wax ñëpp ànd ci, ñëpp. Waaw, li Omar wax ñëpp ànd ci. Maa ngi tooñ ma ni wax leen ni xiiboon ngeen am ci, ndax dama wooroon, maa ngi woor, maa ngi bëgg a taskay fan yii yëpp damay woor tabarkal. Et mu wax ni crise bi dina lekk ñépp parce que Yàlla lu sëq mu xuuf ko, Yàlla lu sëq mu xuuf ko, te gëm Yàlla ak pas-pas sëq na ci loxo yonent bi ba àgg foo xam ni bu ko Yàlla xuufee nun ñépp daan ci des. Seetal loolu, te li mu waxee dëgg.
Moo tax yonent bi faatu, li mu digle woon ni nañ ko defal néew, kenn mënu ko ko defal, parce que l'islam bi amul ilimaan, kenn jullewul yonent bi, te mooy sangu-sang yi. Seetal loolu, kenn jullewu ko ndax ilimaan amul. Yàlla tànnalul jullit yi ilimaan, yonent bi tànnalul jullit yi ilimaan, ndax amruhum shura baynahum. Waaw, doo wàcce principe ba noppi di ko yàqati, te Yàlla dafa wax ni lu ne na ngeen ci diisoo. Kon nag bu leen imposer ilimaan, àdduna tukki. Bu leen yonent bi imposer ilimaan, àdduna tukki. Waaye seetal tey li xew, échec la, échec la, parce que ku mu neex tànn ilimaan, ku mu neex tànn xalifa, ku mu neex tànn, kenn xamul li xew la. Échec la. Donc nañu nangu échec bi, moo gën, moo gën nag. Yonent bi wuy ji na boromam, kenn xamul nu ñu koy def, kenn amul ilimaan bu ko jullee. Dañu mujj dajale xale yi, parce que xale yi dañu soppoon yonent bi, dajale jigéen ñi, parce que yonent bi dafa soppoon jigéen ñi. Ñu dajale compagnon yi, parce que lu ne daj nañ ko ci moom. Groupe bu ne ñu ni leen ñëw leen ñaanal ko. Pour wax la ne xaleel kenn du ko xeeb. Keroog li ñu ñaanal yonent bi, mag ñi sax ñaanaluñ ko, parce que seen xol dafa sell te dañu jege borom bi. Seen xol dafa sell, moo tax xaleel wattu ko. Nii ñuy def ñun, jàpp xaleel di caw ak di ko saagaat, jox ko pot mu yalwaan ci àll bi, kooku xaram na mutlaq. Waaw, kenn du ko def, kenn du ko def, parce que xaleel alalu Yàlla la. Loolu moo tax dañ ci bàyyi xel nag, ndax Maodo dafa am lu mu ci dénkaane. Gis nga Ibnu Ashir, ku ne jàng na ko ci yéen. Méthode am la Maodo wax ni nañ ci dem parce que lu baax la, te mooy balaa jàngal xale bi tiim, jàngal ko ku Yàlla ba noppi. Waaye ne bu ñu tàmbalee xale bi ci suuf ak jamono bi ñëw, vitesse bi muy daw, bu ñu tàmbalee xale bi ci suuf jëme ci kaw, balaa àgg ci diggante bi jamono rawale. Waaw, la cay mujj mooy muy taxawaalu rek. Moo tax mu ni nañ leen jàngal Yàlla ba lu ñu leen a jàngal dara, dañ koy dégg, parce que Yàlla moo leen koy déggloo. Yonent bi nee na temps bi ñuy wàcce ci moom, waxal nit ñi ni du yow rekk ay yonent, ne booba fekk na xale yi fu ñuy jógee rek dañuy daw, dañuy daw ñëw ci moom, dañuy daw ñëw ci moom, mooy seen maam, mooy seen xarit. Buñ ko fekkee muy julli sañu war ko. Seetal loolu, buñ ko fekkee muy julli sañu war ko, te dootul bouger ndax bëggul ñu daan. Bu ko defee dafa fay nekk noonu ba ñu wàcc ko, mu soog a continuer julli. Moo tax nee na bi ñu wàccee aaya boobu ak aaya bi ni mu diisee, nee na bi ñuy ñëw noonu ñuy dawee di ñëw, bi yoon defuñu ko, dañu ko dànd xaw ko ñeewant, ndax dañuy jeneer sunu maam bu baax bi, anakan moo sévère ba di ko wax lu mel ni. Looloo tax, moo tax xaleel am na solo, danga koy teel a xamal ku Yàlla. Boo ko xasee te xamal ku Yàlla, bàyyi ko Yàlla nag, moom mooy xam fu muy jaar ba defal ko fatxu ci dënnam. Waaye boo nekkee di ko gëdd nangam nangam, te dafa am na mag ñu nga xam ni benn xaleel mënul nekk ak ñoom. Maa ngi koo fàttaliku benn bés ñu yóbbu Sëriñ Babacar Sy muy gàmmu ji ca jumaa ja, waaye boobu buñ ko xasee yóbbu ba mu nekk foofa dañuy génn, parce que mbumbaay may tax. Waaw, te jumaa ja mbumbaay amu fa. Waaw, bi nu génnee nag ñu ne dañuy dem ci mbumbaay mi, mani leen dégg naa ci jàkka Maodo am na ku ñu fa wax Alaaji Rawaan, te nee ñu du nit, nanu dem seetaani ko. Yàlla xam na ko. Ñu daldi àndandoo rek dem. Bi ñu ko gisee dafa woon nañ ni du nit, ndax dafa tëy, kanam gi dafa tëy, dafa raglu, moo taxoon ñu seetaani ko. Waaye bi ñu ñëwee ci buntu jàkka ji, ñaari góor a nga fa taxaw. Benn góor ni acca dox leen, waaw, dinu dàq. Beneen góor bi ci des ni ko te nga leen bàyyi, parce que àdduna du noonu.
Wax ko lu mel na xeme mu soog nuy bàyyi nu dugg ca biir jàkka ji. Pour wax la ni am na ñoo xam ne xamuñu nañoo yare. Ça il faut le dire. Mu mel na mag ñi ñaanal nañu ko, jigéen ñi ñaanal nañu ko, xale yi ñaanal nañu ko, ñu soog koy denc. Waaye biñ ko dencee rek la crise bi commencé, kenn amatul jàmm. Crise ba mujj lekk ñépp, ci la ñépp dee. Waaw, pour wax la ni li Maodo wax ni loo ni Yàlla du ko seetaan, seetaan na lu ko yës. Loolu moo nekk. Su ko defee nag, ndono laa ngi fi, ndono laa ngi fi. Bu fekkee ci wàllu xale yi la, ndono laa ngi fi. Bu fekkee ci wàllu jigéen ñi la, ndono laa ngi fi. Bu fekkee ci wàllu góor ñi la, ndono laa ngi fi. Metti na nag, parce que ñoom ñëpp ci la seen bakkan jeex, ñoom ñëpp ci la seen bakkan jeex. Waaw, ba fa mu gën a mettee te mooy bu Ali ibn Abi Talib. Gis ngeen la ca nekk, waxuma la ca xew de, parce que lu xew dafa xew, mais la ca nekk yéen gis ngeen ko. Waaw, ci dundam nag booy topp meloom, léeg-léeg di nga dem ba comportement daf lay agacé, amul werante, parce que koo xamul philosophie ba mu jeex, boo ko àttee rek dana am jamono mu jaaxal. Waaw, loolu mooy li ci nekk, loolu mooy li ci nekk. Te Sayyidatuna Umu Salama wax na ko bés, jabaram la, ndax dañu wax ni bu ñu sañoon ñetti jigéen seen jeexit mooy wéy ci biir jigéen ñi ila yawmi liqa. Jigéen ju ñu wax Fatima bintu Rasul, jigéen ju ñu wax Sayyidatuna Aïcha, dégg nga, ak jigéen ju ñu wax Sayyidatuna Umu Salama. Ñoom ñett bu jigéen ñi jariñoo seen mbir rekk yépp dafay baax.